Su fekkee abonné goo ci chaîne bi, ñi ngi lay ñaan nga abonné ndax nga mën a jot suñuy vidéo yi ni dugal.
Bi ci des nag te ëppal ma solo.
Waaw.
Te bu ma sañoon mu dugg ci nopp président.
Waaw.
Lii may wax nii, bu ma sañoon ku am numéro président nga dagg ko, yónneel ma ko ci WhatsApp bi, mu jot ko.
Waaw.
Mooy dama ko gis ma am ñaari kër ci Sénégal.
Waaw.
Fatick ak Mermoz. Ma gis ko mu yor soxna soo xam ne da nga koy xool rek xam ne sénégalais la 100%.
Waaw.
Séddale lekk, fecci, foo nekk ci nit ñi, tooñ, looloo ko neex.
Waaw.
Ma gis ko mu yor doom joo xam ne moom itam da ngay xam ne Sénégal doo nga ko neex, muy Amadou ak ñoom ñu ci des. Solu ànd ak gaay yi, ànd ak Mbàkke Mbàkke yi, nekk ci taatu géej gi, nekk ci boîte yi, nekk ci màggal yi, di dem ak a dikk, looloo ko neex.
Waaw.
Ma di ko laaj ne ko président baa boo laajee troisième mandat, ñu gañe la. Ay nit dee ci, dee ci, dee ci ba noppi la nga bëgg amoo ko. Xanaa da ngay jaay kërug Mermoz gi, kërug Fatick gi, tuxu Amérique.
Waaw.
Ndax fii moom dootoo fi xaj, mënoo rey doomi jàmbur yi ba noppi ne fi di fi xaj yaag sa njaboot.
Waaw.
Te boo tuxoo Amérique, Marème dana sonn ndax ay bongo amu fa.
Waaw.
Foofa amuti bongo, Marème day sonn, Amadou sonn.
Xanaa nga yéen.
Te it na xam ne na xam benn affaire mooy yëf yi bu mu xool boppam, na xoolu njabootam. Gis nga ba Ablaye Wade, bu fekkoonte ne bi mbir mi jeexee woo na Sénégalais yi ba ñëw, mu ne mbir mi jeex na, jël leen.
Waaw.
Macky Sall bu bëggee jàpp Karim Wade du ko jàpp.
Déedéet.
Ni Ablaye Wade wàcce, ma Ablaye Wade daa laaj troisième mandat, moomu ko, ñu bañ foqarti ko ci loxoom.
Waaw.
Looloo tax bi Macky Sall bëggee jàpp Karim mën ko jàpp. Looloo tax mu jàpp Ousmane Ngom, mën a jàpp Madické, mën a jàpp ñëpp. Pour moom bu fekkonte ne Wade na mu war a bàyyee la bàyyee, kenn du fitnaal kenn ci ginnaawam.
Waaw.
Mais bu fekkente ne moom ni mu war a bàyyee la bàyyee, ñi mu àndal ñëpp dañuy mucc ndax kenn du leen mën a jàppati. Waaye bu fekkee daa def na Wade defoon, ku fi toog day def ni mu defoon, te kon boobaa waa këram ñu duñu am jàmm.
Waaw.
Bi ci des mooy dama lay wax benn affaire. Mooy lii laa koy tëjee.
Waaw. Waaw.
Gis nga Macky Sall.
Waaw.
Dama lay wax bil mën naa laa waatal ci Yàlla. Billaahi wal quraanil asiim. Billaahi lesi. Macky Sall 2024.
Waaw.
2024.
Waaw.
Bu jotee, dootu nekk président Sénégal.
Waaw.
Jeexal na, day wàcc. Barke alxuraanul karim, loolu ni ma leere.
Waaw.
Léere wu ma ne micro wal fajir laa tiim ñii di wax. Bu ko leerut, na ko leer. Yàlla na ma dégg nag. Bu ma gëmee li ma ko wax mooy dëgg. Bu ma gëmut, billaahi barke sëñ Touba.
Waaw.
Macky Sall 2024 du nekkaat président Sénégal. Day wàcc. Loolu na ko leer.
Na ko leer.
Bu ci rafet, na ci rafet.
Waaw. Waaw.
Waaye day wàcc.
Macha
Bu ci ñaaw, na ci ñaaw.
Waaw.
Waaye day wàcc.
Day wàcc.
Amul fenn fenn fenn. Bu dajale woon xot bu yëpp ñuy ñaan naan mu toogaat fi, Yàlla du ko nangu.
Waaw.
Nguur gi moo jeex.
D'accord.
Dégg nga? Ñim àndal.
Waaw.
Youssou Ndour, Latif Coulibaly ak ñoom ñooñu, ku ciy rafet, rafet ci, waaye nguur gi jeex na.
Waaw. Jeex na.
Ku ciy ñaaw, ñaaw ci, waaye nguur gi jeex na.